Tey mooy suñu fukkeelu jotaay ak ñaar ci suñu téere bii di Matnul Ashmawiya. Ñi nga war a tàmbulee tey ci baabu sujoodu sahwi, mooy sujootu jamuj. Jamuj ak fàtte nag am nañ différence. Lii seen différence mooy jamuj ki ko def, maanaam li ko dal du ak réer moo ko ko teg, xam na ko waaye dafa mel ni dafa réer ci biir xel mi. Bu dee fàtte nag dafa deñ ci biir xel mi carrément, dafa deñ. Lii dafa réer ci biir xel mi bu dee sëhwu, bu dee fàtte nag dafa deñ ci xel mi. Bu ko defee sëhwu ñu ni istitaarul maalum fi zakira, loolu mooy sëhwu, moo ko wuutale ak fàtte. Ndax nit ki mën naa fàtte dara dootul dellu siwaat ci am xelam lu dul dañ ko ko fàttali. Waaye ki jamuj nag moom jamuj ba da doon julli ba yàgg rek jamuj bi gaar ko, moo xam ne ci biir julli gi sax mën na koo fàttalikuwaat. Ki waroon a toog ci ñaareelu taaya ci misaal, jóg ba taxaw xam ni kon dem na ca farata, jërul muy delluwaat ci sunna. Kon loola dafa bi muy jóg loola dafa réeroon ci biir xel mi, waaye ginnaaw ba dellusiwaat na. Looloo tax ñu ni ko kon sujjootal sujjootu sëhwu, defaree ko julli gi ci misaal, mooy sujjoot xabla salaam ci kooku ki ma joxe misaal ci moom. Mu ni baabu sujjoodi sahwi, buntu sujjootu jamuj. Mu ne wa sujjoodu sahwi, sujjootu jamuj nag sajdataani, ñaari sujjoot la. Lu ko waral ñii ni sunna la, ñii ni waajib la. Li tax mën naa doon waajib, mën naa doon sunna. Xëy na fi mu mënee doon waajib rek mooy ki nga xamante ni bu ko bàyyee moom faw julli ga yàqu moom, ak bu ko bàyyee dan naan ko kat li nga def ñaaw na waaye sa julli baax na. Ci misaal ku bàyyee ñetti sunna ci yoonu Malik, ci misaal ñetti sunna, kon sujjóot ga day doon waajib, ndax boo ko defut julli ga day yàqu. Bu dee ñaar nag bu boobaa moom sujjóot ga sunna la, bu ko deful du yàqu, waaye bu boobaa mën na ni foofee kon sunna la fay doon. Bu dee fii mu doon fa waajib, ci ñi wuute ni ndax waajib la wala sunna. Ñu ni lu ko waral, ñii ni taabut la, ñu ni toroxal seytaane la. Te loolu loolu siiw na lool ci xadis, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci kuy julli ba loolu gaar ko ca xadis ba. Looloo taxoon sax wuute am ci bu dee ci yoonu Malik moom, boo wàññee da ngay sujjoot xabla salaam, boo yokkee da ngay sujjoot ba'da salaam, boo boolee yokk ak wàññi nga sujjoot xabla salaam. Waaye bu dee ci yoo imaamu, bu dee Shaafi'i yi, boo yokkee ak boo wàññee yépp xabla salaam ngay sujjoot, moo xam da ngaa yokk, moo xam da ngay wàññi, da ngaa wàññi. Bu dee ci mazhabu Abu Hanifa, boo yokkee ak boo wàññee yépp ba'da salaam ngay sujjoot, bu wàññee ba'da salaam, bu yokkee ba'da salaam. Bu dee Ahmad nag moom wax nañ ni juróomi yoon, te mooy li gën a siiw, juróom ñeent siiw na, waaye boroom xam-xam yi wax nañ ni juróom yi moo gën a wér. Yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamojoon rek la wax ni moom mooy barabu sujjootam ci moom. Te boo demee ca borom Umdatul Ahkam ma ngi ko doon leeral ci xadis yooyu yëpp, mu dajale ko, yi ñëw ci saxiixayni, yi ñëw ci saxiixu Muslim, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ni juróomi yoon la gën a la juum. Am nañu wax ñeent, waaye wax na ni juróom bi moo gën a wér, ndax wuute gi ci am loolu day wane ni juróom ya moo gën a wér. Donte ñaari riwaaya yi boo ko dégloo da ngay jàpp ni sax benn la, waaye fee ci julli ñaari rakka ci la sëlmalee ci xadisu Abu Hurayra ba, waaye ci xadisu Imran ba nag Ibnul Xusayn foofee ci ñetti rakka ci la sëlmalee. Te bu ci nekk nag xëy na liy wute bi bii dafa sëlmal dem ca bant ba ca ba woon ca jàkka ja, daat fay teg ñaari loxo ya mel ni lu mer. Fii moom dañooy wax ne da koo def rek dugg ca biir, dafa sëlmal rek dugg ca néeg ba. Waaye nag ki ñëw, ñi nga xamante ni saxaaba yi ñimewuñoo ñëw ni ko kat danga wàññi julli gi, dañoo jàpp rek ni Xusirat salaat, comme ni ko yenn saxaaba yi waxee, wàññi nañ julli, wàññi nañ julli. Léegi nag mu lënt ci seen bopp, xamuñu ba xam julli dañ koo wàññi, suñ borom moo ko wàññi ci digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon wax wi ci moom, wala njuumte la. Ku ñuy wax Sul Yadayni ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danga wàññi julli wala danga juum? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ah, ñaari yooyu de benn nekku ci. Mu ni ko ah kay, danga sëlmal ci ñaari rakka. Bu dee bële mu ni ko danga sëlmal ci ñetti rakka. Mu ne ndax kii li mu wax dëgg la? Ñu ni ko waaw waaw. Mu daa di kàbbaraat, daa di sujjoot, julli ñaari rakka, daa di sëlmal, sujjoot ba'da salaam. Bu dee ci fii tamit dafa kàbbar, sujjoot, maanaam julli rakka ba des, daa di sujjoot ba'da salaam. Bu dee beneen yeneen xadis yi tamit yooyu yëpp ñëw na, waaye buñ ko bëggee andi benn par benn xëy na dars bi day gudd, waaye dañ doon joxe wuute googu am ci boroom xam-xam yi ni ñeent la, ñii ni juróom, farq bi am ci ñaari riwaaya yooyu. Waaye bee moom mi ngi ci saxiixayni, bële moom mi ngi ci saxiixu Muslim, ñëw na ci saxiixu Muslim ci ñetti rakka yooyu. Ku mel ni Ibnu Xuzayma nag daan ni moom ñaari xadis yooyu bokkul, te ku mel ni Imaam Shawkaani tamit loola la jàpp, ndax nee na xissa bu ñëwee ñu wuute ko, ñu nettali ko ci ñaari anam rek, xëy na jàppal ni ñaari yëpp bu ci nekk xissa boppam la, ndax kii yokk dafa xam lu kële xamul. Ci misaal, bu nit ñëwoon ni mos na ma gis nangam, kee ñëw ni ko mosoo koo gis, ki ni mos naa gis moom la ñuy dëggal, ni ko nag lii nga gis moom nan ak nan la mel. Ci misaal, kii saxal ak kuy dàq daal buñ dajee, kii saxal la ñuy gën a gëm kii dàq. Li tax wuute boobu nag xëy na nit mën na koo laaj lu tax ñële andi jàpp xabla salaam, ñee baada salaam. Bu dee Malik moom macha allah mu daal di andi yëpp ci kii bu yokkee baada salaam, kii bu wàññee xabla salaam. Moonte day xadis yooyu ñuy junj, boo ca demee di nga gis ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sujjoot na xabla salaam. Mooy xadis bi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jugoon ci ñaari rakka. Xam naa buñ ko détaillé mooy jamo ji bi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamo joon. Benn bi dafa jóg ci ñaari rakka, benn bi dafa sikki sàkk ci ab juróomeel, maanaam benn dafa jóg ci ab juróomeel jëm ci juróomeel, muy ñaar. Bi ci des dafa julli ñaari rakka sëlmal, bi ci des mu julli ñetti rakka sëlmal. Benn bi tamit dafa sikki sàkka woon ci, yaakaar naa juróom yi ñëw na de, wala xam naa ne benn bi ma bëgg a leeral rek mooy ci sujjóot bi mu sujjóot xabla salaam, dafa jógoon ci ñaareelu rakkaam, dafa waroon a toog, toogut. Foofee bañ ko ko waxee ba mu sëlmalee, dafa sujjóot ñaari sujjóot laataa muy sëlmal, comme ñun ñëwee ci xadis ba. Moo tax ba mu xadis ba sax dafa wax ni nu mu ñëwee di sax saxaabi ba dafa wax ni Abdullah Ibnu Buhayna radiyallahu anhu annahu qaala salla lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rakaatayni min ba'di salawaati thumma qaama falam yajlis fa qaama annaasu ma'ahu falamma qada salaatahu wa nadarna taslimahu kabbara qabla taslimi fa sajada sajdatayni wa huwa jalisun summa sallama. Fii la xadis boobu laa soxla woon. Foofu dafa sujjoot ñaari sujjoot doora sëlmal, kon xabla salaam la sujjoot fii. Xadisu sul yadayni ba moom ba'da salaam la sujjoot. Léegi nag Shafii yi ak Xanaabila yi, déedéet, Xanafiya yi fan lañ sukkandikoo ñoom? Am na beneen xadis boo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Istidkaar Ibnu Abdul Barri ba muy andi sujjootu sahwu, andi na fa xadis ba. Foofu rek dafa wax ni Kenn ci yéen bu jógee di julli, seytaane da koy dikkal di ko jax-jaxal ba du xam lan lay tari, ndax ba xataa laa yadri kam salla, ba du xam lu mu julli. Mu ni loolu bu dalee nit ki rek, fal yajlis wala fal yasjud sajdatayni wa huwa jaalis, na sujjoot ñaari sujjoot fekk boobee ma ngay aji toog, na toog sujjoot. Foofee nag waxuñu fa xabla salaam, waxuñu fa baada salaam. Bu boobaa ñoom mën nga leen a dalal da dogal ngant rek, jàpp ni comme ci xadis boobu lañ sukkandikoo, boo sujjootee xabla salaam baax na, boo sujjootee baada salaam baax na, comme ñoom niñ déggee xadis boobu. Beneen xadis ba tam dafa wax ni li tarxiimi cheytaan, ngir toroxal cheytaane. Kon looloo tax ñu ni sujjoot gi ki koy def da koy def ngir toroxal cheytaane. Looloo tax sax sujjootu baada salaam ñàkk koo def du yàq julli, waaye nag saa yoo ko fàttalikoo fekk yaa ngi ak njàpp, donte ay at la sax, ñu ne la sujjoot ko. Loolu moo tax, ndax seytaane dañ koo digal mu sujjoot mu bañ. Yow buñ la digalee nga sujjoot, def nga la contraire la seytaane doon, la seytaane bëgg, def nga safaan ba. Moo tax mu daal di wax ne wa yasjudu day sujjoot asahu sujjoodu sahu sajdataani ñaari sujjoot xabla salaamihi laata moo sëlmal, in naqasa sunnatun mu akkadatun, bu wàññee sunna buñ feddali. Sunna buñ feddali nag béral ak yelu lañ wax ni mooy sunna yi nga xamante ni ñoo gën a feddali ko, ñu ni ku ko bàyyi da ko mën na koo sujjootal. Waaye foofa ca na nga koy déggee nag mooy mu doon ca saa ca faatiha ya. Waaye béral ak yelu boo déggee ñu wax ko muy sunna su feddaliku, kon danga naan ca faatiha ja la. Waaye teewul nag foofu day boo demee ca boroom attaaj wal iklil ma ngay wax ni boo demee ca mu dawoona day ma Malik moom rawatina Ashhab sax ci boppam ak Ibnu Rushdin ak wax juñ jëlee ci mu dawoona, dañoo jàpp ni moom wax ji, wax li nga xamante ni ay wax la, ku juum bu ko baamoo faatiha, jàng faatiha yelu ba faatiha jeex nga fàttaliku ko daal di koy béral, mu daal ni loolu kat jarut sujjóot, jarut sujjóot, ndax loolu ay wax la. Looloo tax di nga gis benn tënk boo xamante ni dañuy wax naan siinaani shiinaani kaza jiimaani adadu sunani samaani, adadu sunani samaani. Xaa bayit woowu ci yoonu Malik borom Siraaju Saalik sax andi na ko, waaye nag li gën a wér wax dëgg nag bayit woowu moom du luñ mën a sukkandiku. Lu tax du luñ mën a sukkandiku mooy ba tey boo demee ci mu dawana Malik ma ngay wax ni man nasiya takbiratan aw sami allahu liman hamidahu marratan awil qunut fa huwa xafiif wala sujuda alayhi. Képp ku bàyyi benn takbir kese aw sa benn sami allahu liman hamida benn kese, wala ki bàyyi xunóot, nee na yooyu de dafa woyof, jarul mu koy sujjoot. Kon buñ ne siinaani shiinaani kaza jiimaani adadu sunani samaani, shiinaani yi ñu jublu ci ñaari tashahud yi, siinaani yu njëkk ji sirru ak suura lañ ci jublu, ku bàyyi saar ak ku bàyyi sirru. Xam nga kon liñ waxoon ñëw na, kon wuute dafay day am ci saa ca ki waroon a yelu biral wala ki waroon a biral yelu. Kaza jiimaani, jiimaani lim ci jublu mooy ak jëhru ak julus, jëhru ak julus. Kon jëhru bi day ñëw ci ba tey ki waroon a yelu biral wala ki waroon a biral yelu laa bëgg a wax. Bu ko defee mu daal di wax ni adadu sunani samaani, foofu dafa lim juróom-ñetti sunna yoo xam ni moom dafa jàpp ni sunna mu akkada la, ku ci bàyyi benn rek ci nim ko bindee da ngay sujjóot, waaye demeewut noonu. Bu dee takbiir yi moom boo bàyyee ñaar mën ngaa sujjóot, te boo ko sujjóotut du yàqu, waaye benn kese Malik nee na dafa woyof. Kon li tax mu wax taaani benn bi mu jublu ci takbiir, te takbiratul ihram moom ku ne xam na ni boo ko bàyyee sa julli du baax, ndax mooy ubbi julli gi. Yeneen takbiir yi moom bu ci nekk sunnas boppam la ci li gën a wér. Da ngay gis koo xamante ne sax ku mel ne Ashhab day jàpp ni yooyu takbiir yépp boo ko boolee benn sunna lay doon, waaye li gën a wér comme ni ko Ibnul Xaasim waxee, takbiir bu nekk sunnas boppam la.
Kon takk-takk boobu fuqaha yu bari dañ koy wax, waaye nag wax dëgg buñ delloo ci téere yi xool ko bu baax, du xaayida buñ mën a sukkandikoo ba jàpp ni ku bàyyi yelu, ku waroon a biral yelu wala nga waroon a yaru béral, loolu sujjóot ba dalay war. Du ci yëpp nag, bu dee saar wa wax na ni faatiha jaru ko, waaye am wuute am na ca. Bu dee takbiir bi moom Malik nee na jaru ko, am nañu jàpp sax ni boo ko defee day yàqu, waaye am nañu jàpp ni du yàqu. Waaye bàyyi bañ bu dee takbiir moom comme dafa woyof, Malik nee na dafa woyof, kenn du ko sujjóot. Mu daal di wax ni sunna mu akkada bu boobaa nan lay def? Bàyyi na sujjóot, wàññi na sunna mu akkada, yatashahadu day sujjóot, day taaya lahuma ñeel ñoom ñaar ñooñee, wa yusallimu mu sëlmal minhuma ci ñoom. Ku wàññi sunna mu akkada, sunna suñu feddli, ku ko bàyyi kookee nan lay def? Mooy ku bàyyi sunna suñu feddli ni mu war a def mooy day sujjóot, bàyyi na sunna, bu jullee ba taaya ba war a sëlmal day sujjóotaat ñaari sujjóot, muy qabla salaam, mu daal di taaya daal di sëlmal. Moo tax mu daal di wax ne yatashahadu day taaya lahuma ñeel ñoom ñaari sujjóot yooye mu sujjóot, wa yusallimu mu sëlmal minhuma ci ñoom ñaar. Wa insaada bu dollee nag sajadatan, wa insaada bu dollee ca julli ga, moo xam dafa dolli ab farata sax waaye tayu ko, njuumte moo ko waral, sajada day sujjóot baada salaamihi ginnaaw bu mu sëlmalee. Wa in naqasa bu wàññee wa zaada mu yokk, sajada day sujjóot qabla salaamihi laata moo sëlmal, li annahu ndax yokk ak wàññi yo, maanaam li annahu ndax sujjóot xabla googe yoxalabu moom la ñuy notal jaani ba naqsi wala atte boobee moom la ñuy, maanaam dañuy notal rek wàllu wàññi gi, moom la ñuy notal ala jaani bi ziyaada ci wàllu yokk gi. Anamuk wàññi gi daal moom la ñuy gën a notal ci anamuk yokk ga. Wasaahi aji juum fi salaatihi ci julleem ala salaasati aqsaam, mi ngi aju ci ñetti xaaj. Taaratan yenn saa yi yasxu mu juum an naqsi fardin ci wàññi farata min faraidi salaatihi ci faratay julleem. Bu boobaa nag képp ku wàññi farata, moo xam moo ko tey moo xam dafa tayu ko, falaa yuj baru deesu ko jàng, man mëneesu koo defar bi sujoodi sahwi ci sujoodu sahwu. Wala budda mën la ñàkk minal idyaani ci mu andi ko bihi ci moom, mooy faaw mu andi ko moom farata boobee. Wa in lam yazkur bu fàttaliku zalika moom farata joojee xataa sallama ba mu sëlmal wa taala ba mu yàgg batalal yàqu na salaatuhu julleem. Bu ko fàttalikoo nag fekk mi ngi ci biir julli gi, bu dee ca rakka bu njëkk ba la ko bàyyee, bu ñëwee ci ñaareelu rakka ba rukkon ba siggi ca rakka ba rek farata joojee raw na ko, dootu ko mën a defarati. Waaye bu fekkee nag dafa bàyyi sujjoot ci misaal, bala ko sujjoot ba jóg taxaw taxul mu rëcc ko, mën naa toogaat sujjoot ko doog a jógaat taxaw. Bu fekkee tamit dafa sëlmal ci saase rek door koo fàttaliku, na jóg daal di kàbbaraat comme na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, daal koy andi sujjoot. Xam naa dars bi mën nañ koo tënk foofu incha allah, ndax dafa ne ci jamono yëngoog taw incha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.